Amu yaa ngi soxla benn parcelle fii, munoo kaa am. Mais loolu, est-ce que loolu tamit loolu yenu na maanaa? Ak en plus ci ban anam lañ leen joxe hectares yooyu noonu?
Kenn xamul la neexal leen.
Doy na waar.
Bëggul leen neex, bëgg leen a intégré, parce que amul benn sukkandikukaay bu mën a tax Alassane Ouattara mën na fi am que ah certes, mais ci ban anam? 5000 mètres carrés laa lay wax nii. 5000 mètres carrés.
Maanaam lu ci lu mu jënd la wala dañ ko koy jox nii?
Fayul benn droit, dañ ko ko may. May ko benn société bu benn jarbaatam jiite ci palais ba, may ko vice président. Ngeen baal ma, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu may ko vice président bi nga xam ni moo ko représenté woon ci bi Diomaye di def prêter serment.
Yéeme na.
Source yu wóor laa, yu wóor laa lay wax.
Yëpp xew Sénégal.
Source yu leer laa lay wax.
Ci biir Sénégal bi.
Ci wetam yeneen i kilifa yu nekk ci wàllu yoon, yeneen i kilifa yu nekk ci way takk der, di ay kilifa yoo xam ñoo ko seq. Baye Moussa, bu ma lay wanee plan de masse bi, buñ ñu ko wanandoo woon ñun ñëpp ñu gis plan de masse bi, nga gis ni ko gars yi pàccoo: 500 mètres carrés, 1000 mètres carrés, 5000 mètres ba 5000 mètres carrés. Yow, 5000 mètres carrés nan la toll?
Du lu ndaw de.
5000 mètres carrés nan la toll? Noonu loolu mooy li am, Mame Cheikh. Loolu moo am Diamniadio. Ñu séddoo ko, séddoo ko, séddoo ko. Wax naa la, képp ku ñu joxoon dossier bu tàng ci nguuru Macky Sall, yenn bien yoo non, yenn am-am yoo xam ne xaalis bu mel, xoolal am-am bu mel ni taw. Am na benn quartier fii Dakar, su ma la ko wanoon tey, chantier yi fa nekk il y a de cela 4 mois ci ginnaaw ba suñu jonne Yàlla tey. Am na ñoo xam dafa mel ni dañuy bâtir de gauche à droite, c'est-à-dire que oto móol bi buy taxaw di wàcc brique yi, oto béton bi mu ngi wàcc béton bi, oto ciment bi mu ngi wàcc ciment bi. C'est-à-dire benn façon construction aussi rapide, nga comparer nit ki moom ak revenu nga comparer leen ñoom ñaar. Sans compter nag ay cité yu ndaw yi nekk biir Dakar yu ñuy wax cité diw, cité diw, cité diw, cité diw.
Bari na fi de.
Yéeme na.
Bàyyil ba dossier bi leer. Léegi nag am na ñoo xam bëgguñu ñu tudd loolu. Moo tax nekk lu ñu man ñu ngi koy def. Bul xeeb nag benn xalaat, bul xeeb benn chroniqueur. Tous les moyens sont bons pour saboter démarche bu gouvernement bi nekk. Abdoulaye Wade daan na wax ni boo bañee, boo mënta siiw, da ngay saaga ko siiw. Te boo fekk benn chroniqueur boo xamante ni bi, bon, peut-être transport dong lañ koy jox, nekk ci benn chaîne bu mag, deful benn formation, deful benn tàggatu, day ñëw wax xalaatam, ñu consommé ko. Xëy na sax nit ñi xamuñu ko. Nga permettre ko moom mu saaga président wala premier ministre wala def ay accusations yu grave. Non seulement il se donne un nom ak lu mu ko jaral noonu, mais mën nga jaar foofu pour véhiculer message bi nga bëgg a véhiculer. Xam naa bu baax li may wax. Li may wax xam naa ko bu baax, xam naa de quoi ils sont capables. Mais loolu du jàll, parce que dossier yi, Baye Moussa, dafa bëri tegu ci kaw taabal ji, nit ñi am nañu info yi. Suuf si foog ñu tegaat ko ci yoon walif comme ni ko gars yi foogee. Loolu mënul continuer.
Mënul continuer. Voilà, justement, Baye Moussa, mu nekk lu am solo. Beneen aspect mooy démission bi nga xam ne en tout cas le président sàkkoon na ko ci ñi mu faloon ministre, ñu cumul de postes yi ñu ban ñu mën ko moytu. Mais gis nañu Ousmane Sonko moom mujjee ne démissionné, waaye am na ñeneen ñoo xam ni des nañu ba léegi nii, kenn xamagul ndax démissionné nañu am déet. Est-ce que waroon nañu toll ba moment bii nii sans que ñoom ñëpp ñu bañ a démissionné?
Khalifa, li ci biir ba tax démissionné wuñu, xëy na